Doon na ko fi. Léegi boo bëggee lijjanti exactement ki nga xamante ni fan la jógee, xam nga or bi Sénégal la jógee. Mais jógewul sama kër, jógewul sa kër, jógewul ci këru X. Dafa am fu ñu ko defaree, ñu jëlee ko foofu, ñu am fu ñu ko teg, ñu jógee jëlee ko fa, war ko yóbbu Paris ak Dubaï. Léegi question bi mooy du am na de fait bi am na, or am na. Question bi kay mooy kan mooy responsable transport bi. C'est ça le Waaw.
Lingot d'or bi yàgg nañ ko waxtaanee nag de. Ça date pas d'aujourd'hui hein.
Waaw, je sais.
Ñoo fàtte rek.
Léegi c'est-à-dire que yàgg nañu yàgg nañ fi jëlee or.
Loolu fi de, waaw.
Mais léegi ñi ko doon yóbbu ñan lañ? C'est par exemple bu ñu poussé enquête bi di nga xam, parce que le directeur des mines kan moo porte plainte. Da ngeen jékki-jékki rek après voilà ñu woo Abdoulaye Sylla quoi.
Kon mun du yem ci moom.
Ah déet, kan moo porte plainte?
Day rapport.
C'est-à-dire que dafa am.
Am na sax ñu def cette corrélation entre que ne la station de Jérôme là ci loolu la bokk aussi.
Non, sauf que boobu bokkul, bi à part la. Parce que supposons Jérôme ñu ngi ko jàpp le mercredi 22 heures, kii Abdoulaye Sylla ñu convoqué ko le vendredi 9 heures. Mun na jege mais bokkul. Li tax ma ne la.
Mais il a été interrogé dans cette affaire hein.
Waaw, même Mais xam nga kii enquête moom police renseignement la.
Selon les informations.
Bu gis amee renseignement tey ñun parmi ñun suñu kenn suñu turam bu feeñoon foofu ñu woo la suba, renseignement la, d'accord. Dañ dem lu leen wër la ñu wër. Dama la ne direction des mines da ngay ut journaliste nga. Demal Sabodala nga de remonter l'info, jox na la date, ñu ne la mai 2022 21 lañ ko fi jëlee. Voilà, léegi avant mai 2021 veille bi fan la or bi nekkoon. Léegi loolu du problème, ki porte plainte moom xam na ne mbir mi dina leer, mais problème bi mooy waa ji bu ñu tudd Ablaye Sylla, man day wër naa Sénégal.
Ecotra.
Lu yari lu bëri, c'est un homme d'affaires, kenn waxatu ko. Waa régie na defal mu won waa ñi seetaan ñaari photo yu wuute Ablaye Sylla, su ko wonee ma saa may ma di ma may ko.
Lan nga ci bëgg a wax ci loolu?
Amul benn nit journaliste yi, moi je suis dans le groupe de presse boo xamante ne le groupe de presse national du Sénégal. Depuis 2 jours ñun ñëpp war nañu ku ko yore Abdoulaye Sylla photom bu weesoo veer yi na ko dugal, kenn mënu ko dugal.
Kenn amul beneen photo kon.
Boo génnee ko.
Depuis parrainage.
Or bi
Bu weesoo bii kay amul.
Nekk na problème depuis bi mu doon wut parrainage aussi.
Dama ne Amul benn.
Te bii sax.
Or bi amul.
Bii sax dafa yàgg.
Ah man Bii yàgg na bii ëpp.
Bii nii. Bii yàgg.
Man kay li ma la wax kii.
Dañu demoon ba
xam naa bu ko mënoon a dindi.
Bamba.
Da koy dindi. Mais li muy dem di tabaxi baraba.
Léegi Bamba. Dama la
Mais yow sax.
C'est mauvais. Ay tabax ay xabro yooyu yëpp déjà sax saaga la. Ñooñu nag duñ ci dara.
Ok, ba s'il vous plaît, ça bàyyi ko mu yegg.
Yaakaar ne fi ko jëlee baax na.
Allez-y Thioune.
Léegi li ma la bëgg a expliquer mooy di loolu défier naa képp ko mën a génnee, maanaam yéen ñi seetaan ñu sommes ñaata 500. Na ku nekk dugg ci Google mu bind Ablaye Sylla, bu gisul mu def Ecotra, bu gisee beneen photo mu envoyé ñu ko. Amul.
C'est vrai, demoon nañ ba koy jaawale ak keneen.
Amul.
Aka man chroniqueur nag.
Bii rek nga ko mën a gis.
Waaw, chroniqueur nii.
Kan Ablaye Sylla?
Wala journaliste nii.
Kan Sylla?
Bokk na ci gars yi dàq joxe de.
Ah, pour joxe xaalis.
Waaw, xam naa classe ak daaw da waaye ak tappale kat.
Len daa xam naa léegi loolu mooy discrétion. Nii lay duggee, nu muy duggee noonu lay génnee, mënoo gis trace. Moo tax ñu ne la homme d'affaires. Est-ce que xam nga Ablaye Sylla li tax mu xam Macky Sall? Soxna si moo tax mu xam ko.
Marième.
Marième Faye Sall. Xam nga loolu. Ablaye Sylla demal Diamniadio, li ñu tuddee le projet d'assainissement du pôle urbain de Diamniadio, moom moo gagné marché bi. 23 milliards. Est-ce que xam nga ne bu ñu la waxee inondation Sénégal li tax muy bëri, c'est parce que y a un problème d'assainissement. Moom dañ ko ne puisque dañ ne Diamniadio moo nekk la ville futuriste, la nouvelle ville de Diamniadio, ñu jëf ci ay milliards créé fi lu ñu tuddee ay pôle yu dul jeex, plateforme industrielle, hôtel boo mës a xalaat ci Sénégal bu am doole am na fa si. Toutes les industries am nañ fa lu ñu tuddee siège. Parce que dañoo bëggoon créer une ville nouvelle, ñu tuddee ko une ville neuve, pour ne pas dire une ville futuriste. Et le siège même des Nations Unies bu c'est Afrique de l'Ouest mu ngi Diamniadio. Moom ñu jox ko le projet d'assainissement du pôle urbain de Diamniadio à hauteur de 23 milliards, ñu tuddee ko VRD. Sottiwul.
Pense que dina la jox ay milliards yu dul jeex pour nga def liggéey, sottiwul, ñu bàyyi la ngay traîner ci mbedd mi. Kenn mosu ko wax dara ci loolu. C'est l'ami de Marème Faye Sall.
Mais est-ce que bu ñu ko jàppee, war nañu jëli président Macky Sall aussi?
Bàyyi ma expliquer.
Comme si ñoom ñaar
Man damaa bëgg Dafa am
Ñoo jàngandoo.
Gannaaw si ñoom ñaar kay la mbir mi réeré kay.
Dafa am fee yu ma dafa am fee yu ma bëgg, dafa am lu ma bëgg a wax.
Privé lañ ko dugal kay. Waaw, ok, allez-y, continue.
Léegi.
Ah, mais réew mi waratul de.
Ci mbir mi.
Oui.
Ci biir dossier bi, xam nga dafa am ñaari mbir yoo xamante ni bu la dalee mënoo ko weddi. Mën nga weddi, mais mënoo weddi mu doon dëgg.
Muy ban ak ban?
Dafa am ci monde aérien, avion balaa muy dem dafa am lu ñuy tuddee manifeste de vol. Manifeste de vol mooy dafay am information yi nga xamante ni c'est toutes les informations relatives ak contenu lu nekk ci biir avion bi. Maanaam bu dee vol privé, ñan nit ñoo fa ne, wala marchandise, yan marchandise moo fa nekk, ak foo jëm ak foo jógee. Lu mooy manifeste de vol. Mooy yaa ngi jógee Dakar, vol privé nga, mais ci biir avion bi kan ak kan moo fa ne, les passagers, fu ñu jëm, lan la ñuy def foofu, ak lan yeneen bagage bu amee yan moo fa nekk. Loolu mooy manifeste de vol. Léegi la destination mooy fan? C'est Paris, ok, mais départ c'est où? Dakar. Objectif yi lan la? Et Paris ci turu kan la avion bi di décoller? Ñu tuddee ko l'ordre de mission. Léegi nag ñu ne la l'ordre de mission et le manifeste de vol, sa tur mu ngi ci manifeste de vol bi, ordre de mission bi sa tur mu ngi ci biir. Sa tur lu mu fiy def yow? Après moom ñu laaj ko, mu ne.
Loolu yow mën a enquêter ci loolu garaawut.
Yow mën a enquêter.
Ah waaw.
Léegi mu ne.
Comme que y a une traçabilité kay.
Waaw, léegi moom après, mais dafa weddi loolu, daf ne.
Ah mais moo tax kay saa weddiwul.
Waaw, léegi baa ma expliquer la.
Allez-y, oui.
Daf ne man jamono jii ngeen di wax nekkuma woon Sénégal, benn maa ngi woon exil Dubaï, waaye Paris boobu ngeen wax, ay ati at teg ma sama tànk Paris. Paris moom moo wax loolu.
Oui.
Waa léegi après mu évoqué lu ñu tuddee man sama coow ak Macky Sall, parce que am na coow ak Macky Sall, c'est vrai.
Oui.
Coow ak Macky Sall moo tax lépp loo ko lu bëri na loo ko mën a waxal, même bu dee xaalis mënoo ko teg ci table bi. Est-ce que xam nga ne par exemple Doro Gueye topp ko mission secrète lan la? Maanaam xaalis bu ñu la ko joxee, jox nañ la ko, ban jour lañ la ko jox ak ñaata la. Léegi yow état mën na, même policier bu gën a aay ci enquête mënul la jàpp. Supposons da nga yore alal boo xamante ne waroo ko yore, mais mënul la wax exactement ñaata la parce que amul këyit. Da ngay ñëw, nit ki jox la, léegi nga gis élément baax, ngeen toog ci salle bi, mu ñëw jox la benn mallette, oto bi day oto yoo xam ne day dugg ci ba ci kër gi, mu dugal ci mallette bi dem yoonam. Et après lan mooy prouver?
Amul Traçabilité quoi.
Amul.
Oui.
Mais man da nga mën nga jox te ne jox nañ ko, mais amul. Ki ñu sàccaloon 800 millions, nan la def ba dugal ko foofu këram? Nan la def ba dugal ko fa? Lan mooy preuve ne fu mu ko jëlee? Amul kayit bi wane ne fii la ko jëlee, mais xam nga ne moom moo la wax sàcc nañ ko, mu porte plainte. Genre yooyu la. Ablaye Sylla moom ni muy duggee mënoo ko gis ba mënoo gis benn photo am. 500 yi du ngi commenté ba léegi génnoon photo bi de.
Oui.
Waaye envoyé ñu ma benn photo
Nañ génne
Moom moo
jox sama 10 000 francs, envoyé nañu ma benn photo.
Bu mel ni Ablaye Sylla.
Moom moom C50 xaw ma lu moom.
Moom la.
C50 P.
Moom mooy
Ah, moo doon financé booy quoi, ma xool.
Ma xool.
Si moom la.
Non, am na buñ teg boo xam ne du moom.
Non.
Non, lii non.
Non, bii mooy moom, bii lañ capturé waat nga naan ma nangam.
Waaw, moom la bi lañ ma envoyé.
Non, bii mooy bi ñu wane nii.
Non, bi ñu wane dafa sol vert.
Ma xool ça.
Bi ñu wane dafa sol vert, bii lañ ma envoyé.
Non, dañ koo kii rek.
Yow kii xam nga lan laa la bëgg a Xam nga lan laa la bëgg a
Oui, allez-y, oui.
Sol vert.
expliquer kii sëñ bi.
Sama 10 000.
Boo duggee Barthélémy Dias, nga def Barthélémy Dias, dina leen indi 100.
Carte d'identité.
Non, lii wax.
Ah non, mais même photo bi la.
Non, bi ma photo bi dafa sol vert.
Ah non, mais dañ ko zoomé rek, ñu gën a kii rek.
Wan ñu photo bi. Non, déedéet, du même.
Indi ko rek.
Bamba sol vert ak vert.
Ah mais Pape.
Waaw, ak bii bokkul.
Léegi.
Pape, jëlal s'il vous plaît, mais lii.
Bokkul.
Waaw, léegi man mën naa léegi damaa bëgg ngeen comprendre rek.
Je ko ñu xool parce que
Envoyé ko Pape, in ma envoyé ko ko.
Léegi Discrétion laa Discrétion laa la bëgg a woon.
envoyé ko. Tu allez-y. Oui.
Fii.
Maa ngi la koy envoyé, Pape.
Kan moo fi nekk homme d'affaires koo xam? Wax ma homme d'affaires. El Hadj Ndiaye, xam nga ko? El Hadj Ndiaye 2S homme d'affaires la. Dugal Google, dina indi 1000 photos. Youssou Ndour homme d'affaires la.
Ak Bougane.
Dugal Google, dina indi 1000 photos. Lu tax moom boo ko dugalee mënoo indi benn photo bu dul benn photo kay ngay am?
Ak Bougane.
Il est bien organisé de.
Te milliardaire la.
Oui.
Kon li ma la bëgg a expliquer fii, c'est un homme discret.
Discret, très
Lu muy duggee noonu lay génnee te doo ko gis.
Loolu tax doo lim Bougane yow si homme d'affaires yi.
Waaw, mënu woon lim ñëpp.
Ok.
Bougane homme d'affaires la, du dëgg?
Oui.
Li ma la bëgg a expliquer foofu mooy discrétion la. Beneen bi mooy bu mu bëggee influencer politique, mu am influence ci politique, nan la def? Daa dem créer wala bokk créer benn cartel Boo xamante ni dafa am ñu ci àndal pour ñu créer benn média bu tudd E-Média. Coow boobu déggoo ko?
Oui.
Day ñëwaat, commencé gul sax. Ku ëpp action si média boobu, c'est parce que deal bi daa éclaté moo tax nga dégg turam, moom la, mais mosoo ko gis mu feeñ si. D'ailleurs moom moo porté plainte contre Mamadou Ibra Kane, contre Alassane Samba Diop pour abus de biens sociaux. Abus de biens sociaux, ñeme naa porter plainte Feeling Dakar pour Ah.
Mais taxawal foofu. Kon Mamadou Ibra Kane, bis ni ki tey na ngeen xam ne liñ doon giiñ moom ci li mu wax selon. Nee na ay nouveau patron jàpp ne moom ñoom Diomaye ak Sonko dañoo am deal ak mooy Ablaye Sylla. Kon fu mu jaaroon ba wax ko na ma jaaraat wax ne du dëgg.
Ah.
Ok, allez-y.
Boobu xaw ma ndax dëgg la, waaye leen daal xam naa ko.
Waaw, da wax lu leer daal.
Plainte bi nga xamante ni moom la teg ci table bi contre Mamadou Ibra Kane, contre Alassane Samba Diop ak ñeneen keneen. Beneen waaye boo xamante kooku tamit discrétion la moo tax xamuloo ko. Ak DJ Boubs Boubacar, mooy daf leen porte plainte pour abus de biens sociaux. Abus de biens sociaux, kenn du ko porte plainte lu dul yow da nga ciy am. Mooy tey fii Dakar fii mënuma porter plainte contre boss bi pour abus de biens sociaux. Soo ko déggee rek mooy am naa ci wàll. Léegi luñ ci bokk nag, loolu laa jàpp ne da nga koy fooye, def ko seen yëfu bopp, di ko dugal seen compte wala di ko séddoo. Loolu mooy abus de biens sociaux. Moom moo porté plainte contre ñooñu te moo ëpp lu mu indi apport financier ci wàllum li ñu tuddee le capital bi taxawal E-Média. Loolu bu ñu ko créé, E-Média kañ lañ ko créé? Yàgg na, ëpp na 4 ans, mais ñu bëri xamuñu woon ko. Il a fallu que deal bi éclaté. Léegi nag deal boobu éclaté, ça li muy wax ni loolu c'est une rumeur, mais à la limite information la. Mooy tey ñi tax coow li am mooy, bon, bëgguma dugg si loolu après la léegi.
C'est que rek li nga xam
Léegi mbir mi, Ablaye Sylla moom nee na du transporteur bi, mais question bi mooy li tax état wu Sénégal war a continuer débat kii bi, enquête bi, mooy ginnaaw bu ñu jëlee or bi, 270, 2700 lingots d'or muy kilo, mu nekk ay plus de 100 milliards je pense, mat na ko non? Léegi boo ko yóbbee mu dem Paris wala Dubaï, destination bi kanam kan la, maanaam lu tax kan moo ko war a am, kan moo ko war a jot, ak kooku bu ko jotee ci lan la ciy def?
Ki ko réceptionné quoi.
Waaw, da koy def, da koy recevoir au nom de l'état du Sénégal. Parce que gëm naa ne bu doon état du Sénégal nga koy defee, soxla nga jël ci homme d'affaires. Am na service compétent de l'état yoo xamante ni mën nañ ko jëlee yóbbu ko, parce que ministère des dafa am ministère de l'énergie et des mines, mu am lu ñu tuddee direction des mines et de la géologie, ñoom ñoo yore mbir boobu noonu. Léegi lu tax nga jox ko privé, privé boobu di ko dox di ko laqatu, parce que dafa laqatu. Te nee naa la réewum Sénégal fii amul benn avion privé wala jet privé buy wàcc ci réew mi te waa réew mi yëguñu ko. Autorités yi gën a kawe yëg nañ ko, aéroport, autorité aéroportuaire yi, police, primature, président. Et d'ailleurs yenn avion yi pour mu wàcc sa président mooy joxe autorisation. Léegi comment loolu mën a génn fii, surtout marchandise bu toll noonu mu génn ci réew mi yëguñu ko? Yëg nañ ko sax d'ailleurs.
Jërëjëf Thioune ci
Da ngay woo ministre de l'Intérieur mu wax la lu mu demee.
Jërëjëf, c'est clair. En tout cas mbàllum li nga dooree moom juróon na fi coow fan yee ñu génn, xam naa gars dañu ko fàtte. Mais Adama Baat, justement naka nga jàngatee cette histoire ne ci réew mi ñuy génnee plus de 270 lingots d'or, Sénégalais yi yëguñu, ñu si tudd également Abdoulaye Sylla. Selon information mooy altine dina retourné waat ci ñi nga xam ne mooy devant les enquêteurs.
Waaw, déjà dañuy wax rek Bamba ci or yi. Or tey Sabodala boo fa demee, malheureusement or bi fa lay génn, mais bokk na ci lu gën a ndóol ci Sénégal. Pauvreté extrême, Sabodala la ëpp. Donc tey loolu nga dul qualifié pour lan la quoi. Man moo lay wan soxorte état yi fi jóge, moo lay wan ni ñoom dara ñoru leen lu dul seen bopp, luy askan bi di dundee seen yoon nekku si. Parce que ñun lu ñu yàgg di wax ni ñun moom ñu suñu bopp ba tey, Bamba, man yàgg naa ko wax, indépendance dañ koy dégg nii rek, waaye ci loo xamante ni yow sa revenu la nga war ci liggéey, mu ngi mel ni sa kër nga tabax sa entreprise ba pare, yow maanaam bu bénéfice bi di génn yow doo ci am dara, maanaam benn yow da ngay perte à chaque fois, yow directeur entreprise bi, maanaam Sénégal mooy entreprise bi.
Ah, léegi est-ce que nekkul fi tey sax loo xam ne réew mi ko moom nga def si ay jet privé yóbbu ko bitim réew?
Moom laa la wax. Moom laa la wax, maanaam sa entreprise.
Mën nañu wax sax wàllum indépendance, je pense pas.
Tey mi ngi mel ni borom Feeling Dakar rek, maanaam revenu bi génn yëpp moom, maanaam moom du ci am dara, day perte à chaque fois, te pourtant à chaque fois muy investir, chaque fois muy indi lampe yu leer, caméra yu gën a yokk, micro yi di gën a baax, mais moom du am revenu. Loolu mooy Sénégal ak or bi, parce que tey Sénégal moom mooy génnee or bi, mais Sénégal mënu cee am dara. Te loolu yàgg na fi si fii ba tey jii nii. Xoolal suñu autoroute à péage bi, Sénégal ba kañ la ciy am lay dem ba moomal ko boppam. Nee nañ li ma dégg ci 30 ans ci loo xamante ni Sénégal du ko moomal boppam, maanaam suñu négociation.
Récemment la ñu renégocier waat les contrats ba di ci am xaw ma 1000 francs.
état yi fi nekk. Mu ngi noonu, loolu bokkoon na ci je pense ci projet état bi fi nekk nii tey, mooy maanaam ñu waxtaanewaat li nga xamante ni tey état bi daf ci ndërmeelu woon. Te loolu moo amoon parce que ñun dañu jël or bi jaay ko joxe ko, te ñoom lenn ñoru leen ci woon lu dul seen bopp, muy ci lépp nag secteur bi mu mënti doon. Mais Abdoulaye Sylla moom yàgg nañ koo tudd ci ay affaire. Récemment yaa ngi ko dégg ci pôle urbain bi, état bi jox ko plus de 140 milliards. 140 milliards la ko état bi jox France.
Mu ne France
Loolu rapport Cour des comptes génnee.
am na sax tali yu ma doon defar defarul ko.
Waaw, moom la ñu dem saytu liggéey bi, dara amu ci.
Récemment wax nañ ko ci Libération.
Maanaam tey 140 milliards génn na dugg ci Ecotra, te France daal di xëddeen dem ci Abdoulaye Sylla. Loolu moo lay wan Bamba nu am na ko tuddee woon xaw ma lan.
Mais il est extrêmement puissant, Abdoulaye Sylla.
Ma ni la non, c'est non, mais tu es puissant parce que tu es protégé par le pouvoir.
Ah, c'est un multimilliardaire comme ça. C'est un multimilliardaire comme ça.
Ouais, moom bu leen fàtte moo fi indi woon C50 yi jox ko booy xam nga sàng saa mu ngi naan ku mën a fay la. Ci la indi woon coow lu bëri yooyu ba influenceurs yi tey taf C50 bi, gars yi naan dugg na fi génn na fi, ba ku ci duggoon sax gars yi sénégalais commencé gedd ci yow. Nekk de moom moo kooku moo doon Abdoulaye Sylla. Mooy Abdoulaye Sylla mooy sama benn genre yi rek nga xamante ni kaay ñu jël la taf la ci état bi nga nekk prête-nom, maanaam liy génne ci état bi léegi yow boo ci amee sa revenu, état bi am ci revenu, wala ki la ko génneel marché bi, ki la ko génneel am ci revenu, parce que ce sont des gens très intelligents aussi. Dañuy am seen entreprise teg ko fu leer nag, waaye dóor bi moom bu ñëwee kenn du leen dàq dóor, et tu es protégé par l'état.
Mais est-ce que vous connaissez président Macky Sall aussi dans cette affaire moom? N'est pas impliqué?
Déggoo ma la wax, Macky Sall moom laa la wax jéye yu ëpp dans toutes les sauces, jéye yu ëpp ci Sénégal moom boo ko enquêté ba dem ba ci biir, Macky Sall du ci génn, parce que moom laa lay wax affaire pôle urbain bi 140 milliards état bi la jógee, fay nañ ko ko, maanaam génn na.
Ah, finalement il est dans toutes les sauces, hein, apparemment. Oui.
Te tey am na ñu bëri Bamba ñoo xamante ni am nañu marché ci état bi, te ne benn 10 millions la ñu am ci marché état bi, kenn fayu leen. Mais tu vois un marché de 140 milliards génn na ba ñu fay ko ba mu encaissé xaalisam te liggéey bi demul fenn. Kee am 10 millions moom marché parce que fi mu ko jaaralee amaana leer na, wala bëggul collaborer ak dirigeant yi fi nekkoon, maanaam bëggul génnee weccit, parce que moom moo fi xew de Bamba. Fii nga am marché nii, foog ngay génnee tamit Ah oui, ba fu ñuy fayee moom kañ moom boo génnewul sa marché bi mën a gaaw.
Di joxe.
Te comme ni ko saa waxee, man je confirme, comme naa ni ku mën a joxe la, moo tax xam naa ni ay marché am di gaaw, muy dund ci ndoddu sénégalais yi. Pendant ce temps sénégalais yaa ngi dee. Pendant ce temps tey nga dem ci ab gox goxaat sax bu war a am dispensaire amu fa, wala gox goxaat boobu noonu war a am école, table banc yu baax yu ñu jàngee amuñu ko. Un homme qui gagne 140 milliards ci ndoddu sénégalais, protégé par l'état. Léegi ñu bëgg toog ne non, reddition des comptes warul am.
Mais pourtant am na ñu ne ku ko jàpp jàpp murid de keroog dégg naa benn plateau benn waa ji ko
Waaye yow loolu ay caaxaan la, loolu moom ay manipulation la.
benn waa ji ko wax ne ko ku ko jàpp murid yi nga jàpp.
Non, loolu c'est des mani loolu c'est des manipulations tey. Non, voilà, fa laa jëm, merci beaucoup, merci. Voilà, non.
Sadaga Sadaga.
Voilà, merci. Voilà, wax nga dëgg tey.
Nee na ñi nekk di jàppale murid yi pour ci jamono ji moom la
Waaw. Waaw.
Waaw, parce que nee na il se lance beaucoup de choses
ñu nekk di leen jàpp pour liggéey bi
Léegi waa
pour Touba.
mun a taxaw.
léegi Bamba, bàyyi ma yeggali rek.
Kooku dañ ko war a kon kenn waru ko déglu.
Mais looloo taxoon loolu non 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 li mu wax noonu.
Ah.
Oui.
Bul ko bul ku dem
Mais c'est grave li mu
Non,
non
wax noonu.
c'est grave.
ku non déglu ma.
Waaw, non, si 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 ça bàyyi ko après ça.
Fatou non ma mais foofu non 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 non, suñu kilifa diine yi interpellé wax yi sa waa sax daaga jooju bul ko jëlee noonu.
Oui.
Dafa am ñoo xam dañuy dóor alalu askan wi wala ñuy def lu dul noonu dem di tabax ay barab wala dem di
Ah, mais wax oui.
Pour ñu protéger leen.
tabax juma pour non loolu moo daan am.
Waaw.
Nit ñi dañ lay protéger defe ne nit ku baax nga. Léegi nag c'est à nous ñu wan sëriñ soos ne kii leen wax.
Non, loolu yoonu sëriñ si nekk si parce que Sadaga bi muy wax moom peut-être c'était juste parce que affaire inondation la ñuy wax, mu ne ñi nga xam ne ñoo war a ñëw di
Ah non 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 déedéet. Non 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 may ma tuuti. Non Fatou Fatou Fatou.
Waaw.
jàppale këru diine yi ak sëriñ si, rawatina murid yi, ñoom lañ jàpp instant yi di leen xoxatal di
Di jàppale gars yi ci loolu. Waaw. Waaw.
Déedéet, c'est
leen jàpp.
Non, sa Sadaga day
ça daal non non xaaral
Sadaga
manipuler.
xaaral.
Sadaga wax
waxu politique la wax.
Non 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 bu leen ko jël.
dëgg yàlla. Non, ci manipulation la nekk. Wax vraiment.
Non day manipuler mais manipulation bi bu leen non bu leen ko jël non am na sens.
Waaw. Non, li mu wax dafa amul sens sax saa. Ah non, amul sens.
Non non yéen li tax xam nga li tax non xam nga non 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 man maa la wax xam nga maa la dagg wax ko.
Waaw. Non, xam nga tax amul sens. Xam nga tax amul sens saa. Waaw, demal.
Vous me permettez wala vous me permettez du noonu ngeen koy voilà wax bi dafa am sens.
Demal. Waaw, demal. Demal.
Dafa am lu dóorkat yi daan def pratique boobu te da daan jàll. Mooy boo nekkee murit dem tabax benn jumaa ci koñ ba wala bu ñuy liggéey liggéey sëñ bi wala comme Touba mbale Touba màggal mosaan ku ciy man Ecotra camion mi la daan yóbbu camion Ecotra yi duñ jeex.
Waaw, moom il a beaucoup fait.
Non chaque fois mais loolu la doon jariñ pour bu ëllëgee lu mel ni comme genre gars yi di ko dëbbal comme ça ñu xam ne ku ko laal yoon wi la laaj.
Oui.
Léegi moo tax ma ne c'est à nous parce que projet bi nag gis nga suñu borom lim ñu may ci projet Pastef fu nekk la fa baax moo ànd daje ci biir. Moo tax fii benn nervi abbé wala nervi sëriñ Wala nervi homme d'affaires wala nervi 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 bu mu mën a doon du jàll. Parce que boo ñëwee, on est là pour te contrer. Sëñ bi lu sell lay wër. Doo dóor alalu askan wi, sàcc alalu askan wi, dem eggale benn barab. Loola noonu xoolal fa mu jëlee baaxul, mais fi mu def baax na.
Ok,
Te
Mais
c'est bon, c'est bon, oui,
ñooñu pour
waaw.
bàyyi ko, waaw.
dédouaner leen dafa leer naa ñi pour dédouaner leen, maanaam da ngay xam ne buñ xamoon ne da koo dóor duñ seetaan mu fay dugg. Léegi loolu la ñu war a wax. Kon waxi Cheikh Sadaga jooju dëgg la, ab tapalekat la,
Non mais waaw.
Waaw, saa daal lu gën a
Dégg
mais la tax mu
waaw.
mais waaw, do kaay wax la, xam nga
wax ko nga war a xam.
Waaw.
saa moom xaar politique, man pour man politique xaar saa même ma développé foofu, saa même ma développé foofu tuuti, même ma développé foofu tuuti, même ma développé foofu tuuti même.
Te bu doon tey non déedéet, politique la, déedéet du politique rek, déedéet du waaye politicien, non xaar tuuti, non may tuuti, même politiciens yi ay victime lañ ci loolu, même politique, la politique même victime lañ ci dóoru homme d'affaires yi. Sénégal ñi ko yore mooy lobu homme d'affaires yi. Maanaam dañuy politique bi lañ koy sàkketoo, déglu ma, dañuy sàkketoo politique bi pour di mën a dóor ak di sàkketoo kër, may ma tuuti rek s'il te plaît, ak di sàkketoo kër sëriñ si pour di mën a dóor.
Ah mais gars yi c'est les lobbies aussi hein, gars yi c'est les lobbies de oui, c'est les lobbies.
Loolu nag dañ leen a démasquer comme les mêmes politiques sax jamono bii dañoo war a dimbale politique. Léegi nag dimbale nañ politique parce que ñëw nañ fekk benn parti financé leen, laajuñ leen dërëm. Looloo tax nag Sénégal dafa wallaay li Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax naan réew mee ngi soppiku, wala sëñ Moustapha moo ko incha allah loolu muy dëgg.
Ok, allez-y élément, allez-y élément, oui.
Non, d'accord, xoolal saa li mu wax noonu dama ci rebondir. Man su ma doon taxé tey sëriñ si, mënu ma leen taxé. Su ma leen taxé, c'est parce que dañuy toog comme ni saa laa ko def, nga gis benn sëriñ bu génn nekkat bàyyi leen suñu doom bi ngeen jàpp. Mais tey gisuma benn sëriñ bu génn mu ngi di défendre Abdoulaye Sylla.
Waaw, parce que
Sadaga nag man ay waxam mënuma ko teg fenn parce que Sadaga yàgg nañ ko dégg ci ay tappaleeg ay waxu dessin animé.
mais
Ah waaw, moom dafa jàpp ne
Voilà.
am na sëriñu dóorkat nag,
Waaw, am non, loolu kenn mënu, man mënu ma ko werante.
moom dafa jàpp ne waa ji, mais moom dafa jàpp ne waa ji dafay investir au niveau de
xanaa ñu dem ba askan wi
Waaw,
Touba et
faju dana xam ne ñemeetoo
waaw,
puis dafay def lu bëri
ko.
mënu ma ko werante parce que moom
oui oui
Mais fi ne nii bu ñu noppi woon li doon am de am, dana am
li nga wax noonu
oui.
sëriñ yu génn.
man dinaa am fu ma lay confirmer.
Voilà.
Dina am, gis nga tey jaaykatu drogue bi sax bu bëggee lewal xaalisam, xam lu muy def? Bu amee xaalis day dem tabax benn jumaa ne kat ñu ne ah waa ji moo fi tabax jumaa bi, pour bu ëllëgee bu ko gaa yi jàppee ci lenn ñu ne non moo fi tabax jumaa bi. Am na dóorkat yu bëri ci loolu la ñuy doxee. Gis nga dóorkat munoo wax ba du jéem a nëbb li muy sàcc.
Ok,
Loolu moom ci Sénégal fii la fekk baax. Mais dama lay wax rek, gis nga li Sadaga wax noonu ne xaw ma lan bu jàppee jàpp murid yi.
ok, c'est bon, oui
Waaye léegi taalibe yi ñu jàpp nag ñoom tey instant bi nii ci kaso bi, ñii nekk ay taalibe cheikh, ñii nekk ay taalibe murid, ñii nekk ay catholique. Kon xanaa kon jàppuñu catholique kon, wala kon Abdoulaye Sylla dafa toll fenn foo xam ne ba kenn waru koo laal. Non, bu fekkee ni tey man leen laay wax la reddition des comptes Bamba fii moom amul yërmande.
oui.
Ku ñu dem ba jàpp ne yaa sàcc gox yi rek, bu sàccul nag ñu bàyyi la nga dem ba pare nag, ba pare feeñal la ci kanamu askan bi ñu xam ne sàcc nga, parce que ab sàcc Bamba jarut a protéger.
Goxi rek. Waaw. Booy ne nañ génne projet bi RTS quoi.
Ma ni lépp ma merci beaucoup. Kan moo ko wax? Kooku xanaa daf ma dégg, kooku xanaa daf ma dégg.
Ah gis naa booy di ko foye ci réseaux sociaux yaa xale
Mu ne nañ génne projet bi.
Ma ni
yi waay.
Mu ne.
Nee daal ku ci jàpp nañ ko teg RTS ñëpp gis.
maa la ko wax de bërki dem, pourtant maa ko wax fii de, man ak Maane mu ñu taxaw ma ne ko xam nga non même
Non, loolu jarul def RTS projet bi, procès kay c'est public. Ku bëgg a seetaan demal seetaani ko.
non ma ne fii laa ko wax parce que tey Sénégal dañoo protéger malfaiteurs yi di jàpp ñu jàpp sax nga def nga jaay drogue ñu jàpp sa loxo wane la ginnaaw. Déedéet, nañ ne faa nga ñëpp pour nga xamante ni nit dina ragal, parce que Sénégal tamit lu mu bon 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 ragal na gàcce.
Ok, c'est bon ça, c'est bon, ok, oui oui, ok
Boo ragal gàcce nag di nga ragal ñu teg la ci télé bi wane la. Mais sàcc bi mu bari ba pare di ndërmeel alalu askan bi, di sàcc alalu askan bi, askan bi di dee. Ah mais Bamba dañuy wax dëgg, moo tax nag ci côté boobu je félicite le maire Barthélémy Dias.
ok, waaw waaw, merci, c'est bon.
Yëg nga li ma lay wax non
Non
Muy lan?
information
non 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 non
Waxal.
la si
non.
Non, na ko wax.
non dama koy féliciter.
Déedéet, non, bul ko dagg nag, bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko mu wax.
Non, du ma ko dagg, dama koy féliciter tamit Bamba tamit.
Loo
Waaw waaw, xaaral
Loolu il faut ñu wax ko tamit, information la bi dañoo toog parce que rapport 2020 2017 2020 bu commune Mermoz
yaay soxor nii, bàyyi ko mu wax soxla. Muy lan? Muy lan?
mu dugg ci
Sacré-Cœur dafa génn, maanaam bonne gestion la ko la rapport Cour des
voilà, jërëjëf waaw.
2020 kañ?
comptes génn 2017 ba 2020.
Ok, c'est bon,
Maanaam lenn rek la ko rapport bi jox.
Loolu c'est évident.
Waaw, lenn rek la ko rapport bi kii jox mooy dafa def woon respecté woon parité bi, loolu képp la.
oui, c'est bon, ok, c'est
Waaye léegi
Mais
bon, voilà,
bi mu ci wax Macky Sall nag boobu lañ war a xool.
ci gestion ah
Man moom boobu wóolu naa ko parce que man bu may xool Bart du ma ko xool bi mu noonoo ak Macky Sall parce que bu sàccoon dañ koy duma.
c'est bon, kii nu mu tudd élément, c'est bon, voilà, c'est bon, c'est bon.
Waaye bi mu ci wax Macky Sall, non, man diggante maire Dakar bu mag bi laay xool
mais rapport bi daal Cour des comptes daal moo xool. Waaw,
Ça wolof ça
parce que 56 milliards fois 2 c'est 112.
jàmm rek nga ciy gis
Te li nga ñu wax waaw non yàlla nag ma yey man dama
ça non ça
incha allah.
ne boobu laay xool voilà
ça ça
Waaw, bee daal génn na
waaw.
par rapport à Abdoulaye Sylla, par rapport
te tout nice.
Non, tout nice, mais amul
Ah
à ça
benn problème. Man bu ñëwee fii ci ñi koy sant gërëm ko laay bokk.
ok,
Man awma ci yooyu problème.
jeex na tànk.
par rapport à Abdoulaye Sylla ça Birame,
Bamba ni mu soofee yow doo bàyyi ñu wax nañu information tamit
Ah
non, loolu de information.
du information.
wuy ma sama daal génne na de, wuy ma cuun cuun
Ah Bamba Bamba nag xoolal
Wax
cuun ku bëggoon a lekk sa xaalis rek.
maa la ñaan maa la ñaan maa la ñaan 30 secondes, maa la ñaan 30 secondes, dama
non non
Man
ñaan 30 secondes,
non, c'est bon, c'est bon, non non
kay dama lay baal.
30 secondes, 30
non
Am na.
secondes laa ñaan. Waxuma ci loolu de, 30 secondes laa la ñaan Bamba, 30 secondes
Ablaye Sylla ku ko xam li mooy xoolal.
Bamba,
Ah
non, du photo bi.
Am naa
mais
30 secondes laa la ñaan, 30 secondes
ñett. Non, du boobu nag, mais del bàyyi di défier nit parce que man maa ngi nii am naa ko.
Bamba, dama la ñaan 30 secondes. Xam nga sànq sama temps
Non
Am naa ñett.
saa da koo jël.
non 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 non, du
Bamba,
parce que xam nga kii.
kii, yow
Bamba bala ma may tamit nag Bamba,
Xam nga photo.
du kii.
Non, am na.
xam nga sànq saa dafa jël sama temps, Léegi dama ñaan 30 secondes.
Am na.
Mais Photo yi yàgg yi, photo yi yàgg yi, 90.
Ah, mais yaa fi wax photo de, yaa fi wax photo.
Non, wax ma lii.
30 secondes laa ñaan.
Photo bébé yi.
May ma 30 secondes, saa maa may saa
Photo bébé yi mooy.
Waaw, Waaw, moom na la
May ma 30 secondes.
Bees
s'il vous plaît, parce que
laay wax da nga may tamit ma wax. Ah mais non, mais dëgër nga bopp.
Mais élément, waaw, allez-y kon.
Xam nga lu tax li am solo? Parce que jamono ji dañu gis ay dirigeants yu.